Bismillahi rahmaani rahim. Mu ne almaqaamatu alxaamisatu achara alfaradiyatu, maqaama 15, moom da ciy indi masalum fari, masalam miraas. Masalam miraas la ci indi, def ko lu mel ne aw cax, moo tax ñu teg alfaradiya, mooy gay ko jóg miraas. Axbara xabaar na Alxaaris ibnu Hammaamin qaala, mu ne ariqtu, foogoon naa, foog mooy ñàkk nelaw. Wala ariqtu li dikril baani, ariqtu foogoon naa, mooy amoon na guddi goon maa toog mel ne mënumaa nelaw, léeg la dalay dal nga toog doo mën a nelaw. Zaata laylatin, jëmmi génn guddi, xaalikatil jilbaabi, buy aji ñuul ab jàllaabi, mooy guddi gu lëndëm rek la bëgg a wax. Guddi goo xam ne bu fekkoon dafa sol ab jàllaabi, ñu ne jàllaabi bi ñuul kukk la sol, kinaaya la rek, dégg nga. Haamiya, dégg nga, haamiyati rabaabi, buy aji dotti aw niir, guddi wax ma ngay taw taw bu bari. Damaa fogoon wala araqa sabbin, du caaginu sax fogub ab soppe turida boo xam ne dàkkoof na ko anil baabi walis buntu ba, wa muniyata nattoos ko bi saddil ahbaabi ci dëddug soppe ya. Mu ne li ma daloon ci ñàkk nelaw moo raw sax soppe boo xam ne daa am ku mu soppoon, ni ki góor gu moom jigéen ju bëgg lool, yaakaar dem ba àgg kooka dàq ko, wala boog nit koo xam ne yaakaaru lu dul ay xaritam, ñoom ñëpp ñëwoon ko ginnaaw, ni muy triste ndax ñoom la amoon yaakaar, ñoo kooku xam nga du nelaw wala nee na nu mel noonu, foog gu mel noonu moo ma daloon, mel na mënumaa nelaw. Falam tasal dañu toon al afkaaru xalaat ya hij na di yëngal xam mii sama njàqare, wayu jël na te ñuy wëndeel fil wasaawisi ci jax-jax yi wax mii sama defe. Nee na sama xel mi di jeqi rek. Xam nga nit boo toogee nelawoo amoo koo waxal, da ngay tàmbali problème yi di tàmbali sulleeku, nga tàmbali di xalaat, am na loo fàtte woon sax, lu metti loo fàtte woon, waaye day tàmbali di ñëw ndax amoo koo waxal. Nee na sama xalaat tàmbali di jeqi ko nag, ya ma fàtte woon lépp sama ma tàmbali di jax-jaxal. Xataa tamannaytu ba ma mébét li madadi maa ngir lakku li nga xamee ne naytu jànkonte naag moom, ma mébét an ursaxa def ba defi ma wërsëgal samiran aji ngommalaan minal fodolaay ci gaa yu baax yi, li yu xassira ngir mu gàttal tuula laylati yàggaayu sama guddi gi al laylaa yi ngay aji tar ak lëndam. Nee na ba mujj sax maanaam njàqare li ma problème bi ma nekke, problème yi may jànkoonteel tax ma ne ak a neexoon waaye Yàlla wommat benn waaye bu mën a waxtaan ci guddi gi rek mu ñëw wéttali ma, su ko dee ñu mën a waxtaan ngir ma fàtte coono yi. Su ko dee sama guddi gi nga xam ne guddi boo nelawul day mën a gudd lool, waaye gis nga boo tëddee nelaw day gàtt. Sama guddi gi nga xam ne dafa gudd lool ngir xalaat yi, su ko defee kooka dina ko mën a gàttal. Fa man qadat jeexut mun yeti sama mébét, wala axmatu te gëmmuma muqalati sama nagu bët bi, mooy sama bët rek, xataa qaraa ba fëgg albaaba buntu ba qaari'un jenn aji fëgg loxo goo xam ne ñeel na ko sawtun kàddu xaashi'un guy aji raglu wala guy aji toroxlu. Nee na man daal ni may waxee noonu naan aka neexoon ma am ku ma wéttali rek, sama kàddu gi ma yëkkati dalut, gëmmuma sama bët di nelaw nelaw lu dul ma dégg am kuy fëgg bunt bi, koo xam ne baat bi boo ko déggee dafa mel ne baat bu kii, baatu ku ragal, baat bu raglu la yore, baat bu xaw a diis. Faxultu ma ne fii nafsi ci saa bopp, faxultu fi nafsi, je me suis dit, mooy ma wax ci sama bopp, wax day wax boppam, maanaam ma xalaat ci sama xel ne laalla xarsa tamanni, ndax lee njëmbetul sama mébét mi xad asmara dafa meññ bopp. Ah, baadu li ma doon xalaat léegi naan aka neexoon benn waaye ñu wettali ma, baadu Yàlla koo far dogal li ma doon mébét, nga ne mébéti kese la woon, baadu dafa far doon réalité, far doon dëgg. Wala ilal xas di te guddig muur ma xad axmara di weeru, maanaam sama guddi gi taroon ndax dama cee nar a am muur, maanaam weeru far tàkk. Guddi gi bu fekkoon daa ñuul ba lëndëm, mu mel ne daa jekk-jekk weeru tàkk lépp leer. Loolu lépp li mu bëgg wax rek mooy koo xam ne wërsëgam daa wàññi woon, mu jekk-jekk wërsëg wa jolli. Nee na loolu laa wax. Fa nahadtu ma buur ma jóg ilayhi jëm ci buntu ba ajlaana di am mbir mooy aji yàkkamti. Waxultu ma ne ma ne taariqu ana kan mooy aji rañaan waay al aana léegi, ma dem ci buntu ba daan waaw kan moo dox ba heure bi di fëgg, heure bi kan moo koy fëgg? Fa xaala mu daal di wax ne garibun aji tumaranke ajannahu joo xam ne suturaal na ko allaylu guddi ga, wa xasiihu te muur na ko asaylu yol ma mooy ndox mi. Wa yabtaxee day sàkku rek al iwaaw ak tàpp mooy ak fat, laa xëyru du lu dul loolu. Way saa asxara te buñ jëlee xaddama mu jiital asayra dox ba. Waaw, wax ju tënku la.
Man kii de benn étranger la rek, ku tumuranke la, koo xam ne guddi gi lëndëm gi tax na xamatul fu mu jëm. Taw bi tamit kar na ko, muur na ko, mooy am yol fu mu jaar mi nga am ndox. Li mu bëgg nag mooy fu mu làqatu rek ba xëy suba dem. Njël dong, maanaam du fi ndékkee, du fi defee dara, njël dong mu daal di gàddu ay bagaasam demaat. Kon li mu bëgg jëfewut, li mu bëgg daal mooy fu mu fanaan rek. Xaala Xaaris nee na falamma dalla ba mu tegtalee suaahu ceeñeeram ba ala samsi ci jantam ba, wanam ma ta xibaar wala nga ne ta rambaaj, mooy ta siiwal rek unwaanuhu adresse am ba bi sirri tirsihi ci secret téeréem ba. Alimtu laa xam ne anna musamaratuhu naka ngomlanteeg moom xun mun am màng la, wa musaharatuhu foganteeg moom mooy ñàkk nelaw nox mun ak xéewal la. Bi ma déggee ni mu waxee wax bi, wax ji nuru waxi adab, nga xam ne kon ceeñeeram bi moo ma tegtal jant ba, maanaam lu ndaw li ma déggee ci moom moo ma xamal ni la ca ginnaaw. Loolu la misaale noonu. Adresse am mooy adresse bi ma gis rek ci laa xamee adresse ba la muy junj. La muy junj maanaam ab téere mën ngaa bañ a ubbi téere bi mën koo gis, waaye ngay xool adresse bi, xool ci tàmbali bi rek nga naan lii téere bu neex la, moo ne ubbee ko. Wala ab film ñu publicité ko rek nga xam ne neex na. Loolu mooy adresse bi rek siiwal na loo xam ne xam naa ne la téere ba la nekk ci biir téere bi, xam naa ne loolu mbóot la. Ma xam ne kii daal ku ko am ngomlanteeg moom, dégg nga, foganteeg moom, yaakaar naa da nga am xéewal gu rëy. Fa fataxtu ma ubbi albaabu buntu ba bibtisaamin ànd ak mooñ. Waxaltu ma ne ko udxuluha dugg leen bi salaamin ànd ak jàmm. Da ko def jamaa noonu ngir def iqtibaas ci alxuraan, waaye ba tey bu dee kenn la man ko wax udxuluha bi salaamin, ma ne ko bismillah duggal ci jàmm, daal di mooñ. Ndax basaasatu waccil mari xayru minal xiraa, nit ki ni nga koy accueillir rek loola mooy bernde gi. Fa daxala mu daal di dugg sax suñ jëmm joo xam ne xat xanaa lunkal na ak dahru jamono saadatahu jubuk, maanaam jubaayu taxawaayam ba, maanaam saada day fiir ab xeej, xeej bu jub, maanaam doomu aadama ni ko Yàlla bind buy doog a judd ni muy jube, bu demee ba màggat xaw a lunk, mu ne jamono jàpp na ko ba taxawaayam bu jub ba dafa dëng léegi. Wa balala ta tooyal alxatura taw ba burdatahu yéreem, taw be tooyal na ko. Faxiyaa mu daal di nuyoo bi lisaanin ci aw làmmiñ adbin wuy aji ñaw, wa bayaanin ak rafetug wax asbin buy aji neex. Mu daal di wax nuyu bu dëgër nag, nuyu koo xam ne ku mën a wax la, wax wax ju leer, wax ju neexit. Suma sakara topp mu sant ala talbiyati sawtihi ci wuyu kàddoom nga. Waxtasarata mu dogal ngànt mina turuqi ca rañaan nga fi xëyri waxtu ci lu dul waxtoom. Bu mu ñëwee mu ne yow kat maa ngi lay sant bu baax a baax, ndax heure bii kat wax dëgg di fëgg nit muy ubbi xaw naa jafe, maa ngi jéggaloo ci heure bi ma dox, xam naa ne doxuma heure bii kenn du ko dox. Fa daanaytuhoo ma jegeñal ko bil misbaahi ci làmp bi al muttaqidi bay aji tàkk. Wa taamaltuhu ma seetantal ko taamalal muntaqadi wala muntaqidi boo ci def baax na, ismu faayil ismu mafool. Ma seetantal ko seetantaluk dégg nga aji gëstu, boo ko defee ismu faayil aji gëstu muy kuy gëstu kee, ñiy gëstu or bu baax dañ koy xool bu baax di ko seetantal, maa ma gëstu ko bu baax. Wala seetantalu kem la ñuy seetantal comme or bi nga ni ñu koy xoolee, ni ñu koy niire moom or bi, moom laa niire Abu Saydin bu baax a baax. Fa alfaytoo ma fekk ko say xanaa muy sunu góor ga Aba Saydin bi laa raybin ci lu dul benn sikk, wala raj mi xëy bi du caag ne jëm kumpa. Ma dem ba gis na kii Abu Saydin la, amul benn werante, nekku ne damay tandaatu raj man bil xëy bi alxuraan di wax mooy xeetoo tandaatu, wax dara fekk mu nekk dëgg, ñaari mbër di bëri comme ni njabarkat yi def rek di way daan, wëndal say xottu nangam nangam mu xaw a am lu mu la jox nga ne di way daal, Yàlla dogal mu daan, boobu da ngaa jëm kumpa rek mais nekkul da nga koo xam. Li firnde loolu mooy boo continuer di ko def léegi nga wax lu léegi nga wax safaan, mooy wane ne kon nekkul lu wér. Kon nekkul raj mu xëy bi, damaa am lu ma wóor ne Abu Saydin la. Fa ahlaltuhu ma wàccee ko maxalla man ki wàccuwaayu koo xam ne azfarani tuufuloo na ma, mooy jox na ma bi xuswa talabi ci gën gaa sori càkkutéef. Wa naxala ne te mu toxal ma min waqdil kurabi ci dëggu maanaam ay njàqare, ila rawxi tarabi jëm ci noflaayu sigare. Ma jox ko palaasu koo xam ne daa fekk ma bëgg lu sori ci man mu may ma ko, wala ma jox ko palaasu koo xam ne daf maa fekk ma ne ci jafe-jafe mu jëlee ma fa yóbbu ma ci am noflaay. Bu mu ci mën a doon rek neex na, ndax da ko fekkoon muy xalaat di nangam nangam nangam, léegi jëlee na ko ci, am na ko mu waxtaanal. Moo tax ma ne noonu laa ko considéré, ku ma jëlee ci naqar andi ma ci mbégte. Su ma axasa topp mu tàmbali moom Abu Sayd nag yes koo di jàmbat al ayna coono ba, sonn naa sama tànk yaa ngi met sama nangam. Wa aqattu ma tàmbali man fii kayfa ci kayfa wa ayna ak ayna, ma tàmbali naa ko naka nangam beeg ak foo bàyyi kook nangam. Fa xaala mu ne abli ani wannal ma riiqi Sama lor mooy may ma sama jaam daal, may ma ma dal, mooy may ma ba ma dal. Abliq nii riiqi, abliq nii wannal ma riiqi sama lor. Faqad atabani sonal na ma tariixi sama yoon. Mu ne ko may ma ma dal nag, damaa sonn fi mu toll, yow yaa ngi laaj rek naka nangam naka nangam. Nga gan noonu lañu koy def. Boo amee gan boo ko nuyoo nuyoo bu njëkk da nga koy bàyyi mu dal, waaye doo nekk di ko waxloo di ko waxloo ndax day sonn, da nga koy bàyyi mu dal rek. Fa zannaytuhu ma njort ko mustabtinan muy aji biiroo li saxa bi ñeelu xiif. Ma jàpp ne xanaa kon li tax tey mu naqaree deret may wax ak moom mu naan ma nangam baadu daa xiif. Mutakaasila muy aji tayel tayelu li hada sabab ngir bi la sabab, mën naa am looloo tax muy tayel tayel daa xiif. Fa axdartoo ma teewalal ko maa loo xam ne yuxdaru dees na ko teewalal li day fi ñeel gan ka almufaaji yi aji bette fay lay la ci guddi gi addaaji ji aji lëndëm. Ma xool ñam bi nga xam ne wax dëgg du ñam wuñ togg léegi, maanaam mboolem loo xam ne gan gu bette bu ñëwoon mën nga koo jox rek, ma seetal ko loolu jox ko ko ne ko bismillah. Fan qabada mu ngëbu, mooy mu bañ concentré wu, inqibaadal muxtasimi kem ngëbug aji yaras muy aji am kersa. Wa arada mu dëddu iraadal bashimi kem dëddug aji fër. Mais bi ma ko indilee ñam puus ko mu daal di mel ne ku wan ginnaaw ñam bi, mel ne daal koy jox aw ñam mu am ci kersa, wala boog koo xam ne dafa lekk ba mënta lekk rek nga bëgg koo joxo ñam ni muy tàyyeele ci ñam bi noonu la mel. Fa suutu ma ñaawal zannan ci njort bimtinaa yi ci ak terewoom, wa ahfazani te merloo ma xuulu tibaaxihi wël soppiku jikkoom ja, xataa kito ba ma xaw uxlisu di taral lëhoo di ko ñel fil kalaami ca wax ja, wa alsauhu dama koy fet, dama koy mat rek, dégg nga, bi xummatil malaami ci dangari yeddeel. Nee na loolu merloo ma lool ndax xaw moo ko mu mel noonu, ndax ma di ko jox ñam mu mel ne kuy jéem a maanaam rus rus loog nangam nangam, mel ne ko bañ a lekk sama ñam. Nee na loolu nag merloo ma lool ak jikkoom ji soppiku ji, ma tàmbali sax di ko xaw a tar, di ko xaw a wax ay wax xaw a dëgër. Loolu la bëgg wax rek, ma tàmbali di ko yedd, ne xaw tuut ma yedd ko yedd yu dëgër sax. Fata bayyana mu daal di birlu mu xam min lamaxaati naadiri ci genn ku sama xool, maanaam ni ma koy roge di ko xool xoolu mer rek, loolu ci la comprendre ne man mii mere naa ko. Mu daal di comprendre maa xaamara la toq xaatiri ci sama xalaat, mu daal di xam man mii li ma koy waajal. Faxaala mu ne yaa daifa siqati, yow aji doye di maanaam ak confiance, yow aji doye di confiance, dégg nga, siqa ndëgër laay bi ahlil miqati ci ñooñu wëllëre, yow mi nga xam ne say nit yi bopp sax maanaam wóolu woo leen, mooy wóolu woo leen siqat nga ne ak siqaat, xadis bi ay siqaat solo nañ ko, mooy ay nit ñoo xam kenn du leen tuumaal. Mu ne yow mi nga xam ne nag sa dëgërlu, sa wóoru, maanaam wóolu woo say xarit rek, xaddi del lool mooy bàyyil xamaa walif la nga xam ne axtartuxoo toqal nga ko baala ko sa xel, mu ne ko loolu ngay xalaat bàyyi ko. Wastami da nga déglu ilay jëm ci man laa aba lekk, mooy Yàlla na nga dee rek, mooy Yàlla aba leet bàyyi lakka di la ñeel, mooy Yàlla na sa bàyyi faatu, xam nga mooy xeetu yooyu, Yàlla na nga tuskare rek da nga déglu ma. Fa xultu ma ne ko haati andil waxal li nga bëgg a wax, yaa aqat turra haati yow boroom caaxaan yi.